Wax ci leneen, rawatina ci marche bi nga xamante ni Coalition sénégalaise pour la cause palestinienne ñoom ñoo ko amal. Ñoom ñi kon dañuy naqarlu lottal bi nga xamante ni palestiniens yi, waa Israël ñu ngi leen koy lottal ba ñu bëri ci ñoom ñàkk seenu bakkan foofee kon ca Gaza. Tax ba ñu amalu marche tey ji kon ci mbeddu Ndakaar yi, naqarlu li ni mel. Ñu teewlu yenn ci ay kàddu. Mu nekkoon kon ay vox pop bi nga xamante ni Tidiane Diallo mu ñu koy amal jëm ci wàllub marche bi nga xamante ni Coalition sénégalaise de la cause palestinienne ñoo ko def. Des kon na si dikkaat. Tey ji yemboog 13 ci weeru avril, jàpp leen ni bis bi ci atum 1997 ay junni junni ay policiers ñoom kon dañu leen radié woon, maanaam ñu dàq leen seenu bërëbu liggéeyukaay. Tey ji yemboog 38 at, kenn ci doomu policiers yooyu di ko fàttaliku, muy lu jéggi dayoo. Lu ñu bëgg kon ñu ne réparation ci lépp li nga xamante ni seen waajur yi, moo xam dund nañu, moo xam génn nañu àdduna, dundoon nañ ko si jamono jooje. Madane si lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Mun nañoo pardonner, mais duñ ko mus a fàtte ba ilaa yawmi diin. Ci 1243 policiers yooyu, amoon na 24 commissaires de police, amoon na 4 officiers de paix supérieurs, amoon na 6 officiers de paix, amoon na 30 officiers de police, amoon na 84 inspecteurs de police ak 1056 gradés et gardiens de la paix, sans compter ñi nga xam ne dañoo amoon feebaru xel lu motoon 39, muy 39 malades mentaux. Ci jamono yooyu amoon na lu toll ni 274 policiers yoo xam ne dañ leen fàtte woon ba pare dàq leen en 1993. Bu doon humiliation bi gën a bon ci li nga xam ne mooy ci li ñu dund. Man su ma jëlee exemple sama papa Ardo Sadio Sy, brigade motard la nekkoon, il a été radié sur son lit d'hôpital, dafa accidenté woon en service commandé, ñu expulsé leen, dàq leen seeni kër yu ñu occupé woon à la SICAP ak cité police. Ñun en tant que fils de policier dañuy réclamer toujours réparation ak justice, parce que comme état continuité la, di demander à ce que le nouveau régime en place ñu revaloriser waat seen pension de retraite. Beneen bi aussi, kër yi nga xam ne ni moom la ñu occupé woon, genn wàll gi nangu nañ kër yi, te ñi si nga xam ne ñoo ci des ñooñu aussi ñoo ngi demander pour que état bi dimbale leen, jàppale leen ba kër yooyu war ko mën a moom.
Ñu dem fële ca Kër Momar Sarr, nekk ci département bu Louga. Askan wa fay yeewoo dañoo am lu leen métti, tax bañ ko naqarlu. Lu leen métti mooy lu mairie bi ne day rek toxal seenu marché boobee, te loolee nag ñoom ñu ne ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Tax kon ba ñu def ab doxum ñaxtu dem ba foofee ca préfecture ba, jébbal ko ab mémorandum, bind ci xaatim ci lépp li nga xamante mooy seen bëgg-bëgg. Seen bëgg-bëgg leen rek la, lu wëlis ñuy toxal boobu le marché, lu ñu bëgg mooy ñu tabaxaat ko. Su ko defee ñoom ñu nañ ci gën a mën a gis seenu bopp. Foofee kon ca Kër Momar Sarr la ñu dem fekk fa suñu ndaw Galaay Silla.
Ci encadrement gendarmerie bii ci gox bi, góor ak jigéen yi tedde ci marché Kër Momar Sarr bii amoon nañu doxub ñaxtu ci lu toll ci 2 waxtu ngir ñaawlu li mairie bi bëgg a def.
Nan nu ko fi bàyyil, bu ma nee nan ko tabaxal, bu mënul lanu bàyyi ci marché bi, ñun ni defar sunu mbaar dëkk ci. Boobu ba tey ñooy defar sunu mbaar, defaluñu dara.
Marché bi nag ñu wax ni 1960 ba léegi mi ngi fii, ñu jàpp ne sax am na léegi envergure internationale ndax daanaka xeet yu bare fay tase.
Pour leeral foofu, ñun am nañu benn réunion boo xam ne réunion bu ñuy wax planification bu mag boo xam ne bi ñu dajee matoon nañu 100 personnes fii ci mairie bi. Léegi ñu ni lan mooy seen besoin? Ñun suñu soxla moo doon ñu génne nu ay canal, du Kër Momar Sarr kese, mais dëkk yi nga xam ne ñoo wër dex, ñoom ñoo ko changé place su fa ñu defoon canal yi, ñu dem def fa marché. Te itam ban ko fa defee, ñun doon ne marché bi day bëgg nañu ñu defar ko, waaye nan ko defaree fii mu nekk bu ko kenn déplacé. D'accorduñ ci loolu tey, d'accorduñ ci ëllëg.
El Hadji Diouf lii la ci dolli.
Pour tabax marché day am ay préalable, mais doo ñëw xëy benn jour nga ne ko dem leen soxla, indi ñetti nit ñoo xamante ci yow lañ jógee, ñoo nga leen ne fa la force dañuy tabax marché bi. J'ai dit au maire, bu fekkee ne dafa ñu soxla, na ñëwal boppam wàcc foofu sur le terrain wax ak askan bi. Amul benn concertation, amul benn concertation.
Ñaxtu bi nag ñu wax ni nañu ci génnee mbirum xeet ndax coono yi ñëpp a ko yëgandoo.
Amul pël, amul naan, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dafa am ñoo xamante ne ñoo bëgg jël affaire, xam nañ ne seen pouvoir mu ngi waaj a jeex. Ñu bëgg a dem si nit ñi. Bu ñu demee si pël yi ne leen moytu leen, moytu leen wolof yi. Bu ñu demee si wolof yi ne leen moytu leen pël yi. Ñun gëmuñu loolu.
Ndéem tontu du forox, tax kon ba meeru gox ga yëkkati na ay kàddoom, indi leeral ci lu ni mel. Jam yoo di lay wuyoo, jam yoo di ba ñu teew lay kàddoom.
Mënuma tere nit kalaat ci man lu bon, waaye doo ko gis ci man. Sama kalaat ci de marché bi mooy dafa dëppoo ak programme président de la république bi si Yàlla teg tey. Mooy jub, jubal, jubbanti. Man ci programme boobu laa nekk. Man mere wu ma kenn, tontu sama kàddu itam ne tontuma pour mu nakari kenn, damay leeral rek, damay leer. Te nag bu soobee Yàlla, Danaa sol suma dàll, kenn ku ne danaa dem si kër, danaa leen dajal sax ñu gën a waxtaan, dañu gën am solution pour ñun ñëpp ñu bokk marché bi, ñu bokk tokkal, ñu bokk defar, ñu bokk ko jëriñoo. Ndax balaa mu baax rek marché bi am, waaye ñi fa doon dem ñoo fay demaat ba tey, waaye dëpp bugguñu ñii dem kay dem fale, ñi kay dem fii.
Ci jamono jooju askan wa yeewoo ca Ndiine Amar ñoom dañu mar. Ndiine Amar gox la gu nekk ci commune bu Ñaaxeen. Askan wa fa yeewoo gis ndox moo leen të ndax forage bi nga xamante ni foofee la ñu doon amale seen utub ndox. Kon forage bi dafa xëy rek paan ndax ñàkkub électricité ak yeneen yu ni mel. Loolee kon tax kon ba moom dëkk boobee ak it dëkk yu wërngal commune boobee yu bëri seenub lim toll ci ay ti 20 dëkk ak lu topp. Kon jàpp leen ni jamono ji ndox moo leen jaaxal, tax kon ba ñuy sàkku ci autorité yi ñu di saafara ci lu nu mel nu mu gën a gaawee, ndax seenub doom dañu koy jëriñoo, waaye itam balaa ngaa dem école foog nga sangu, mën a lekk, mën a naan, te loolee nag seenub doom yi lott nañu ba ci lool. Saafara kon la ñuy soxla, ñu ànd ceeg Pierre Claver Puy ak Mbaytaal Xuma.
Lu ëpp 10 fan a ngi nii dëkk bi di Ndiine nekk ca commune bu Niakhène amuñu ndox, forage ba nekk ca gox ba moo paan.
Depuis 2020 ba léegi mooy mauvaise qualité de service. Transfo bi nga xam ne moo nekk Kralé, transfo bi dafa néew doole. Senelec am na courant bu mu jëlee Fass Touré, Thiès, lépp daje ci poste bi nga xam ne moo nekk Njogomaay. Waaye bu événement amee, distribution bi dafay basculer courant bi. Su ko basculer nag, fan yi feet yëpp courant bi du attan suñu pompe bi, pompe bi du mën a jóg, nit ñi mar, day mat 10 fan wala une semaine. Koor gi la mujj.
Lu ëpp 34 dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci foofule ci Niakhène ñu ngi dépendre ci forage boobule. Ñu jàpp ne nag jafe-jafe bi ci Senelec la jógee.
Askan wi nga xam ne si ñooy naan ci forage yu Ndiine, à chaque année ñu wax ko, ñu ngi am rancunier ak suñu ay usagers. Tiit nañ ni forage yu Ndiine chaque événement bu amee rek ñun duñ am ndox. Loolu nag lañ bëgg président Diomaye mu jàppale nu. Ñun suñ problème mooy problème ak Senelec.
Lu ëpp ay junni junni nit ñu ngi jëfandikoo bile forage. Loolu nag tax na ba ñi nga xamante ne ñoo dëkk ca Ndiine Amar ak dëkk ya ko wër di woo autorité yi ngir ñu indi ci saafara ci nu mu gën a gaawee.
Saafara itam askan wi bëgg nañ ko ci médicament yi ñuy jaay ci réseaux sociaux yi. Boo ci jënd lu ne mu indi la ay conséquences yi nga xamante ni jéggi dayoo lay doon. Loolu moo tax kon ba Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique taxaw temm ci xeex lu ni mel. Lu tollook wala sax lu ëpp lu bëri ci lim ji ay tradipraticiens yu yëngu ci lu ni mel teg nañu leen loxo jëm ci jaayub médicament yu baaxul yooyu le. Loolee kon moom njiitu agence boobule, njiital li mu ngi xëykat yooyee kaddu gannaaw ba mu demoon ci foire des métiers pharmaceutiques fële ci université bu Ndakaaru. Foire boobee kon étudiants yu jàngee ci pharmacie bu médecine ñoo ko amal. Tidiane Diallo lañ ciy àndal.
Suñu sukkandikoo ci directeur général de l'Agence sénégalaise de la réglementation pharmaceutique, jot nañu arrêté 30 personnes ñi doon jaay ay garab yu bon ci marché bi.
ARP nekk na agence boo xam ne fii ci Afrique francophone mu nekk réew yu bëri yu takku moo ci jël pay ci wàllu dëgërlaay ak taxawaay ci wàllu neuf domaines de compétence yoo xam ne jàpp gaa yi xam ne nag dañuy luubal ci la bokk ak ñi xam ne dañuy naxasaay di ko jàllalee ci réseaux sociaux lu mel ni TikTok wala Facebook wala yeneen support.
Moom mu ngi ñu xamal ñiy def promotion garab yu bon yi ci réseaux sociaux yi, ñoom tamit duñ leen bàyyee noonu.
Nag taxaw teem moom ak force de défense et de sécurité.